صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبي الهدى ورحمة سيد السادات عليه خير الصلوات. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne ñooy topp seen chaîne web bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi woon fii nag tey ci siège social bi Sam Ndiakhate, ci benn panub safar, dëppoog le 9 septembre 2021, di benn fan ci weeru tedd wi nga xam ne mooy mbégte murit yëpp, ñu ciy waajal bisub 18 fan, muy bis bi nga xam ne suñ njëriñu àdduna ak loolu alaaxira ci lañ ko amee. Mu dëppoog atum 1444 ci ati gàddaay gi. Ñi ngi fi nag tey di dalal kenn ci jëwrin yi nga xam ne jëwrinu sëriñ bi la, ñu gën koo xam ci sëriñ Abdoulaye Diakhoumpa, féete Poroxaan, wala nga sëriñ Abdoulaye Diakhoumpa moom sëñ Bachirou. Boo ko waxee rek tënk na lépp. Xam naa bu ñu ko joxee mu nuyoo, du ñàkk mu duggal ñu tuuti ci biographie boppam ak fi mu jàngee ak lenn ci ay jaar-jaaram ba ñu egsi ci daara Poroxaan ju mag jooju ñëpp xam. Ñu soog a sóobu ci waxtaan wi. Dañ koy jox mu nuyoo ndax mi ngi doog a tàbbi si ak coono yi ak yooyu, te kilifa moom de su ko téye jotaay bu yàgg. Kon sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay siyaare bu baax ci turu Khidma 28, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi wa asna xadimihi dawi radwaani wa tamkin. Wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, sëñ Ibrahima, ñu ngi lay nuyu lu bare bare, di nuyu borom barab bi, sëriñ Mame Balla Aïssa Mboup, docteur Mame Balla Aïssa Mboup, ñu bari gën koo xam ci docteur Balla Mboup. Di am mbégte lool tey ci egsi ci barabam bii nga xam ne barabub sëñ Touba la, waaye di barabub sëñ Touba bopp. Kii buntu barab bi mooy Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy borom kër gi, moo yilif borom kër gi. Ñu ci am mbégte bu baax, di ñaan Yàlla def fi barke ak tawfiq ba li tax barab bee jóg, ni ma ko waxee woon ca cosaan la ba mu ko sosee rek, ma ne li tax barab bee jóg, ku fi Yàlla indi loola Yàlla na feeñ ci yow, barkeb Sëriñ Tuubaa. Di am xol bu sedd ci moom ni ko ñëpp amee, ndax nit bu fekkee Yàlla dafa dogal mu dëkk cim réew, di sénégalais, di mbokkum ñëpp, fi ñuy jaarale doomi nit ku baax ñu jaarale ko fa, mu jàng ba xam la mu jàng, mu jëfandikoo ko, jariñ ci waa réewam, liggéeyal ci réewam, lu mel ne administration la bëgg a wax, ba ñooña yolomal ko, taxul mu tekki ak laxasaayam, mu samp leneen feneen ngir di wéyal la mu xam, te lam jubluwaayam bépp ca loola mooy dundam gépp mu di ci liggéeyal sëñ Tuubaa, ndax loolu la jaayante woon ca wut ga ba am ko. Ku mel noonu sagum ñëpp la. Su doonee ku ñëpp di sagoo, masalan ku Sénégal yëpp di sagoo itam, Ngir liggéeyal na réew mi, waaye muy koo xam ne moom ñi mu bokkal kër moom ñoo ko gën a sagoo, muy ñi mu bokkal Cheikh Mouhamadul Bachir. Kon yàlla na ko Yàlla defal ndimbal ak tawféex ci lim bëgg te boole nu kook moom, yéen itam ngeen bokk kook moom ba liggéey li ngeen yi ngeen di liggéey fii, sunu boroom gërëm ko ci baaxu Sëñ Tuuba ak i ngëneelam.
Sëñ Ibrahima, xam naa da ngay téye micro bi noonu bu ko defee ngir waxtaan wi mën a gën a kii. Mooy laaj bu njëkk bi rek mooy bu ñu nee Sëñ Abdoulaye Diakhoumpa, xel yëpp day dem ci Poroxaan. Poroxaan bu ñu ko waxee am na particularité, muy daaray Soxna Jaara ji ñëpp xam.
Effectivement.
Daara joo xam ne li muy produire ci nit ku baax ku mën a téye am réew, li moom Yàlla rek moo xam ni mu toll. Suñu wajur, suñu sëriñ, suñu kilifa bu baax gi, Cheikh Mouhamadul Bachir, ba ci sëñ Moustapha mii seen lépp, di suñu sëriñ, taxawal ko bàyyi ko seen loxo, ngeen di wéyal ndono li ba ci sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Kon da nga ñuy dikkal rek ci Poroxaan, tënkal ñu biographie Poroxaan ak daaray soxna si, moom laa ci jubloo leeral.
Jërëjëf, xam naa waaw, jërëjëf ci li nga wax. Xam naa ne lu xóot la, lu tontu bi tontu bu mën a yàgg la, tontu buy bari njariñ lay doon incha Allahu taala, moo ci sunu yéene bokk. Li ñu jëkkee rek mooy sant Yàlla ci ni nga ko waxee léegi ci sa njëlbéen, weer wi nu dugg te Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér, def déclaration bi démb di ci woo jullit ñëpp, amatu naasi bépp la woo, ndax sëñ Tuubaa ngañaay lim gañe, ngañaay li berwut, dafa libéré àddina, dafa libéré àddina ci ñiy yëg ne am nañuy pas-pas ci seen diggante ak Yàlla, am nañu cofeel ci suñu borom ci bëgg koo jaamu, te am lu leen naroon a gàllankoor ba jaamu gi du sotti. Sëñ Tuubaa da leen a solal robb, layal leen ba am ndam, ba ñu mën a tal seen bopp, ba mën a jaamu Yàlla, ba mën a téye seen ngor, ba kenn du leen not. Loolu moom la ñu dëgmal incha Allah jëm ci bis bi, muy bis bi mu bëggee ku ko sant la Yàlla, muy loolu mu waxal boppam ne xarajtu yawma sabti thamina achar li xidmatil muxtaari fi chahri safar, xidmatul muxtaari fi chahri safar, liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, liggéeyam bu doon bu sakkan boobu moom la ñëpp yëg. Moom mi ko doon liggéeyi, bi muy dem di ko liggéeyi, ci moom lañ gisee koo xam ne épreuve yi ci waxtu épreuve yi ci nga sant Yàlla, xaaloo succès ba, xaaroo succès ba, bi épreuve yi taxawee nga ne nañ ma santale suñu borom. Kon xam nañ ne bu succès bi dikkee loolu kenn dootu xam lu mu doon, ndax ki nga xam ne ci buntub épreuve la jógee ne nañ ma santale Yàlla, kooku bu retour ba ñëwee ànd ak succès la muy doon, Yàlla rek mooy ki ko xam. Ah, nu am ci nag mbégte lool, ni ma ko waxee léegi ci yim dajeel nun dañ cey amaat geneen wàll goo xam ne day gën a firndeel rek ne Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Xaadimu Rasul, sëñ Touba séddul kenn fàtte ko, ab cëram yeesul cërub kenn, maanaam cërub kenn yeesu ko, maanaam sëñ Touba da koo jox ba mu doy. Li ci firnde mooy tey jii kii fi nekkal Cheikhul Khadim, yàlla na fi yàgg te wér, Cheikh Mahamadou Muntaxa, doomi Cheikh Mahamadou Bachir la. Sëriñ bi bi muy dem di liggéeyali boromam, dafa wax ne soxna Fatimatu maam mi wayjuru Cheikh Mouhamadul Bachir bu ganee àddina ginnaawam nañ ko ko joxal aw tur, tudde ko Mouhamadul Bachir. Sëñ Tuubaa wax ne te tañ lebal ma lu ñu ko sunnaale, maanaam lu ñu ko ngéntee. Su ne wóor na ma ne baat boobu la ci teg, wóor na ma ne dinaa dellu si, te su ma dellusee luñ ma lebaloon danaa ko fay. Kon kooku mi ngi gàtt nga wu ci maanaam turu Cheikh Mahamadul Bachir wi am na lu ci sëñ bi lëm dem. Bi mu dikkee itam Loolu it sëñ Basiru amaan na ci geneen jagle goo xam ne retour bi jox na ko, ndax bi mu dikkee te yónnee ci sëñ Daam Abdourahman Lo ngir ñu indil ko sëñ Basiru, fekk sëñ Daam di ko bindal bind bu bees, di ko jàngal alxuraan bay koy bindal ci suuratul Fath, laqad radiyallahu anil muminin. Bi mu bindee laqad ra, bi mu bindee ra ba war a bind radiya, ñu ne ko kaay wuyu sëñ Tuubaa. Mu ñëw, mu indaale sëriñ Basiru, mu ne ko fu mu toll? Mu ne ko laqad radiyallahu anil muminin. Sëñ Tuubaa ne teqet re daal ne ah, kon nag liggéey ba ma demoon, Yàlla gërëmal na ma ko, ma indaaleel leen mbég ak ngërëmul Yàlla. Kon Cheikh kur turu Cheikh Mamadou Bachir di firi mbég, di firi ngërëmul Yàlla. Kon loolu tawfeex la joo xam ne itam suñ borom defal na ko ci digganteem ak sëñ bi, fekk yeneen tawfeex yu bare ya nga xam ne li mu wut yu mu am ci moom.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.